Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yéen ñiy suivre seen site bi di Kewel Info. Nuyuwaat naa leen, ziar leen comme ni ma ko defee chaque jour rek. Seexu ak Thier du mës a jeex. Dugg ci ruq-ruqaat yi, xool gars yi ci lu ñu nekk ak ci lu ñuy yëngu. Moo waral tey mu ñëw fi nga xam ne mooy Caaroy mbooloo, équipe bi nga xam te ne bi fii la ñàkk jëriñ di waree bu jëmee ca làmb, fi lay préparé combat am. Moo waral tey nag mu ñëw xool naka la toll ci liggéey bi. Ku ne xam ne saison bi daanaka léegi mu tijji, ah mbër yi ñu ngi xool naka lañ koy préparé ak nu ñu koy fas yéenee waajee. Moo waral tey ma ñëw Caaroy xool ñàkk jariñu moom ak waa écurie bi naka lañ koy liggéey, ndax gis naa ku ci mel ne ñàkk jariñu, Aline Fall ak ñoom booy ambulant, gaa yëpp rek ñu ngi liggéey di préparé saison bi ñu jëm. Lépp rek ci Kewel Info lay xewee. Kon Seexu, damay ñëw ñu xool gaa yi fu ñu toll ci liggéey ak lu ñuy liggéey ci Kewel Info. Ah acca, bismillah. Acca, kon jërë ngeen jëf yéen ñi suivre Kewel Info. Comme ni ma ko waxee sànq rek, nuyuwaat nañ leen, ziar leen. Tey nag maa ngi fi nga xam ne mooy Thiaroye. Mu ne Thiaroye nag ci xale boo xam tamit daal la ci biir làmb, muy ñàkk jëriñ, un grand champion, def lu am solo ci biir làmb. Nee naa la su bàkkoo mu neex, su bëree mu neex, ndax li làmb soxla da koy def, muy ambiance, te bëgg nañ ko ci mbër ak mbër bu xajam, te mi ngi si moom. Moo waral tey ñoo xool ko ci lan la nekk ak nu muy waajee saison bi ñu jëm ci biir Kewel Info. Dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi maag ñoom, maag waa écurie bi. Ah aca ñaxu, maa ngi lay ziar.
Waaw, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli sant bi, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax, di sant nag aussi sama waa écurie bii ma nekkal. Aussi coach bi ak mbër yi ma nekkal, bàyyiwuñ benn yoon, di leen sant ak yaa Couture mi nga xam ci maanaam dox na si ay jéego yi am solo.
Waaw, moo waral émission bi tey.
Waaw, kon Thier, ñu ngi lay dalal jàmm. Di kontaan sa ñëw bi bu def ñu émission.
Mais ñax, tey ma fekk la ci écurie bi tey ngay liggéey. Avant tout, lu mu def si yow, fekk bi mu la fekk ngay liggéey fii ci écurie bi, nga ànd ak xale yi di liggéey?
Waaw, loolu boo gisee moom sant rek la. Te aussi yokkute la quoi. Te daf doon na loo xam si lu ma marqué la, parce que yow sax jàkkaarloo nga may seet si ñuy waxtaan si làmb, damay gën a parce que da nga ko dund. Waaw, loolu lu ma neex la. Wax dëgg Yàlla, kontaan naa ci loolu trop, parce que ñii laa am. Waaw, su ma demee ba doon dara, ñii ñoo tax ma doon dara, ak ñeneen ñi nga xam si maanaam tey nekk nañ ci leneen. Kon sant Yàlla daal.
Mais ñàkk jariñu ci biir làmb, ñàkk jariñ lan moo ko dugal ci biir làmb?
Waaw, li ma dugal ci biir làmb mooy man dama juddoo foo xam si kees laa juddoo nag, robinet bagaar, ñëw màggee Caaro yi.
Robinet?
Robinet bagaar.
Robinet bagaar.
Kon man bu ma bagaarut rek tooñ.
Waaw, moo tax nga bëgg a bagaar.
Ok.
Dégg naa jamono yi nga nekkee xale noo tudd sax nga xeex.
Waaw, loolu lu nekkoon ci man la. Waaw, loolu lépp boo gisee rek.
Booy amila moom ma ko dee nag.
Waaw, moom xam mu kàccoor te dañoo yàgg. Waaw, ñëw nag nekk ci keppaar goo xam si maanaam ay champion dañ fi nekkoon tey.
Ndeysaan.
Muy Sira Seras. Youssou Diop, Aline Fall mi suñ coach bi nekk ci.
Aliou Fall.
Aussi Dun Xaaf. Babacar Diallo. Tey ak ñoom Omar Mbaye. Ñoom Tigre. Xam nga ñoom Naati Karala, Ndongo Daara. Trompeur. Ñooñu ci keppaar ñooñu laa nekk. Youssou Diop nag mu fi indi làmb.
Youssou Diop.
Wax dëgg Yàlla moo tax ñu gën a bëgg làmb man. Ma nekkoon fi nag ak sama benn jaraat bu ñuy wax Ibou Ndaw. Ak bëggoo booy joolaa, ñooñu doon ma gunge di ma yóbbu. Ma nekk xale bu ndaw bëgg loolu ba tey ji loolu nekk ci man, kon loolu ma dugal ci làmb.
Mais ñàkk jëriñ bëri na ñaata combat?
Combat arène wala mbapat yi?
Arène, arène.
Arène maa ngi ci 19 combats.
19 combats.
Waaw, maa ngi ci 19 combats, 13 victoires, 5 défaites, benn combat bu avorté.
5 défaites yaa kan la woon?
5 défaites yi, Pambaay moomu daan.
Pambaay.
Jokkel.
Waaw.
Doomu Dangu. Général Fass. Ak.
Ndongolo.
Non, ak Boy Bawol.
Boy Bawol.
Waaw,
Sa diggante ak Ndongolo nag boobu amuloon défaite.
Waaw, boobu dafa daanu. Ndongolo daan naa ko ñaari yoon.
Mais boobu arbitre jox ko victoire.
Waaw.
Bi ngeen njëkk a bëre.
Damaa def recours, ñu xool sites yi njëkk yi, trois sites yëpp. Jël la ñu jox delloo ma sama victoire. Waaw.
Sa combat sans verdict yaa kan la woon?
Sama combat bu avorté bu maag Alioune Seye 2 la, muy saison bi ñu génn ni.
Léegi nag boobu laa bëgg nañu taxaw ci waxtaan ci, taxaw ci jàngat, seetlu.
Sa diggante ak Alioune Seye numéro, su ma juumalee boobu ba léegi ñu ngi soog a jàkkaarloo man ak yow. Sa diggante ak Alioune Seye numéro 2, avant tout, la moo tax nga jël Alioune Seye 2?
Waaw, li tax ma jël Alioune Seye mooy tey ñàkk jariñu yoon la. Tey ku am 18 combats avant ma koy jël. Kon yoon la ñu ci kaw nekk ci kaw may ko loxo mu bëri ak ñoom. Parce que kuñ ko fi joxaat ci xale yi wala ñeen rek dañoo xamoon nañ ñàkk jariñu ko mën. Te wax dëgg Yàlla dama nekk sama waa écurie, ñu bëgg ma loolu, teg ma fu ma kenn tegul. Aussi ñi fi nekkoon tamit nekkoon écurie bi ñu mag. Dem bàyyi mag ñi, ñii tamit nangul ma nekk. Kon yoon la mu jël combat boo xam ne àdduna yëpp dañu naan ñàkk tey lay dee. Parce que dama aay ci combat tey laay dee.
Mais bi nga ko jëlee, coow li bari na, waroo ko jël, moo la ëpp expérience ci biir làmb, moo la jiitu ci biir làmb.
Waaw, xam nga léegi jamono di nga mag nit ki. Waaye expérience dafa doon loo xam si naan nangu la rek. Nangu day jël cëru bañ, loo nangu rek di nga ci am xam-xam.
Dëgg la.
Parce que suñ la wanee wanaan la rek, bu ëllëgee dootu la dalati. Kon expérience doxatu ci mag ak ndaw. Tey bu nekkoon expérience rek la, kon du demee ni mu demee koro. Waaye ñàkk seen doon nit koo xam si booy dugg si moom mu nga ko xeeb. Waaye bu Yàlla defee bu ñu tëgg seen combat ngeen war a jàkkaarloo, di nga xam ne gaynde ndekete kii xale la, waaye gaynde la. Waaw.
Lu waral loolu?
Waaw, li waral loolu mooy li nëbb ci man di feeñ ci digg géew saa su ne. Xam yaa ngi ni fekk ma tey ma timit.
Waaw, tey moom dama laa mooy loolu quoi.
Te nee nga boo duggee ci géew, soo duggee stade, amateur bëgg nañ la.
beneen Waaw.
Te da ngay neexal làmb. Kon loolu xam nga tey jii mérite la daal.
Nga jël Alioune Seye numéro 2, coow li bari, nga ànd ak seen mbokk di ko préparé ba dara des lu dul jour ji, ñu gis combat bi ni mu demee. Ndax ñax jariñu séntu woon na loolu ci diggante ma.
Mbir day am fu muy toll. Yow mi ko jël, bul ko xeeb. Wax naa si biir wax, nee naa la mun nga ma xeeb ne yaa ma dàq bëre, waaye man dama doon nit koo xam ñëpp ma xam ci loolu. Faale ma ko mën a bëre. Parce que li nekk ci man xam naa ko. Te ñi yaakaar ci man, li ñuy def ci man xam naa ko. Man li ma jël ci ñoom xam naa ko. Te li may wane xam naa ko. Lu ma mën la. Comme ni ñu koy waxee, foo bi dama ko mën, dama si tarbiwu. Waaw, moo tax jaaxul ma daal. Waaye nag bett na parce que waru woon demee noonu, parce que bu may ñëw, ku ma xool jour boobu ni ma mel, ay xaalis bëri lañ def si man, yóbbu ma ay saal yoo xam mosuma ko entraîné. Lekk bu neex, lu ma bëgg, du ma génn sama kër. Sama entraîneur 24 ak écrit 24 24 ñuy waxtaan ci loolu. Kon ñëwuñu woon pour yàq.
Mais combat boobu nga ne mosoo am combat ba pare ak nu mel noonu. Adversaire bi moo ko jar wala tamit plan de carrière moo laaj comme combat boobu nga war a mën a wane sa bopp pour dem wala?
Waaw, dama toogoon waxtaan ak moom, du woon sax ma fa ma sànni, dama toog Yaya Couture ak Fall, ñun ma 3 ans yi ci yoon dañ la war a dégg ci làmb, mu doon lu ma gëm. Ñëw ma woon pour kamb combat moo toll déedéet. Man maa romb foofu. Kon lu tax may wane loolu, lu tax ma egg fu ma jëm? Ci lii la waroon doon, ñu xam ne kii kat ndekete moroom ñu doon nekkal du seen moroom, waaye ci mag ñi am na fa place. Looloo tax combat bi tolloon ma foofu, ma yeewu fajar def ci xaalis boo xam ci rus naa sax taxaw di ko wax nit. Entraîné si loo xam si musuma ko entraîné sama àdduna. Oos si oos boo xam ne musuma si oosee noonu. Kon làmb jooju lu ma bëggoon la, te lu mu lëndëm lëndëm bukki far bay.
Mais boo déggee ñu ne ñi àndaloon ak ñaxe jariñ dañuy xam ne tey combat bi du baax si ñoom, moo waral booy bi indi benn boucan bu ndaw ba coow am ba làmb ji toj.
Waaw, seetlu léegi si digg géew bi. Adversaire bi ñaata minute la fa am? Def na am na fa 15 minutes. Simiwul yëre bi. Te man simi naa toog xaar. Soo seetloo booy bi mu ñëw bàyyi na ko xel. Ñetti histoire histoire lay doon. Waaye da ngay mosal nit ñi ñu xam ne lii nii la demee, parce que booy bi xër na, bëgg na. Waaye bu mu rombee biteel laal na ko. Réagir.
Actuellement ñaxe jariñ taxawaayam ci biir làmb naka la, ak tamit la moo ne ci kanam ci biir làmb, ndax fi mu toll nii gis nañu forme bi macha Allah, waaye nag tëdd woon na lool.
Waaw, ci tëdd ma woon waaye dama lay waxaat benn wax li fi ñëpp bàyyi laa bëgg, man maa ko wax directement. Jordan bëgg naa.
Eh.
Waaw.
Jordan.
Waaw, ñax jëriñ.
Ñax yow da ngay nelaw wala qu'est-ce qu'il y a?
Lac Rose bëgg naa.
Eh.
Waaw, Ama Neex bëgg naa.
Nga taamu gis na rek.
Malick Niang bëgg naa, man maa wax loolu, Malick Niang bëgg naa. Yékini Junior amagul bëgg naa. Ak sax waaye.
Ñax jëriñ mu ne Lac Rose, Ama Neex.
Waaw.
Malick Niang.
Waaw. Jordan.
Ak Moussa Ndoye.
Ah, ak Jordan.
Ak Jordan.
Waaw, ak lébu bi kii dóore rek.
Moussa Ndoye.
Non, lébu Fass bi.
Doomu daam.
Déedéet, kii dóore ki nekk Fass, Forza.
Forza.
Bëgg naa.
Mais ñax yow la moo la daal ñax?
Waaw, parce que li ma la ku bëgg a doon mbër moom. Waaw. Day daan mbër moom. Man tey bàyyi nañ ko islam tey ndeysaan nee nañ dañu mën a xeex, dañu mën a bëri. Sama kanam gi dama siy bëgg.
Mais problème bi ñax jëriñ lan la? Sa yoon bu bëgg a yéex, ñu ngi dégg na lu ci bëri bëri. Ñii xam nga mooy loolu quoi.
Thier boo seetloo loolu xam nga li may wax baax, maanaam tey jii mbër bi may gën a ragal te Thier benn affaire fu nekk ci affaire ci làmb jamono ñu koy bàyyi xel. Thier tey site yi tey la gën a bëri, promoteur tey la gën a bëri, télé yi tey la gën a bëri, promoteur tey la gën a bëri, mbër yi tey la gën a néew. Kon làmb dafa war a neex. Te mag ñi nekk ci kaw ni mun ñu bëri seen biir parce que day am ñu leen yóbbaale, parce que supporter topp duñu leen, waaye ñu supporter dañuy topp, ñun ñoo war a jëmmal, ñoo war a bëri ak ñoom jëmmal pour làmb jëm ci kanam. Parce que boo xoolee làmb ji ci mag yi ñuy wax VIP yëpp grand contre petit da cee bëri. Kon digg dóomi nañ grand contre petit, même Sa Thiès war na mën a nekk Sa Thiès bu rax Balla Gaye war na mën a nekk, parce que Thiès dama ko daan te xam na bu baax.
Waaw, te ni ma ko daan Arène gën a yomb parce que dama ko ñeme xam.
Mais nag mbapat nag boo ko arène.
Ko boobu jaaxal ma parce que xam na Nee naa la affaire xam nga lan la, école la rek, classe yi wute, waaye ku du doublé rek kay war def effort romb wala mu toll noonu.
Waaw. Mais temps maa ngi doon dégg ñu si benn combat sa diggante ki nga xam ne sa diggante ak wala dëkk yow Modou Dia, yaa ñu ko doon.
Waaw, xam nga Modou dafa nekk ci contrat, yaakaar naa nekk ci contrat.
Waaw.
Moom Thiat.
Modou Dia.
Mais dégg naa ko baax taxaw na. Kon kooku ba ci waxee rek da ngay solo sa bopp. Ñàkk njëriñ yow ceer xam nga. Bokk nañ groupe yi, yaa ngi dégg, maa ngi dégg groupe boo nekk maa ngi amateur li ñuy waxtaan xam nga ko. Kon loolu rek fi nekk la bàyyi. Xam nga des fois day am loo xam ne day yàq làmb. Ñi nga xam si man tukkee làmb tax ñu tukki, parce que li nga xam noonu si làmb ñu leen may ñoom Modou Wante gis nga ñu ngi bëri ko parce que ñoom ñoo des. Waaye tey du man maay laaj Wuli 2 di ko, waaye amateur yi ñoo ko bëgg. Te man pare naa bëre pour Wuli 2. Tey Wuli 2 bu ko xam naa ne bu ñu ko indiloon entraîneur tey dama koy dem ci reer naan ci meew.
Mais nag Wuli 2 dafa doy waar, xale boobu doomu Bawol boobu noonu.
Waaw, man xam nga dama dugg seen Waaw.
États-Unis préparé. Mooy loolu.
Laaj Pythagore daa dem Espagne ñëw ma daal jël bu rëy ëpp ko doole trop. Ceeb li ma fekkee li bëy doon dundee ba sax si bu ko demee ci man jamono loolu laay dundee ba léegi. Li ma la wax nii, billaahi wallaahi taala bëree bu te balaa ma bëri rek nañu wax ponkal ñu xam ne ñoo dàq bëri, ñoo mën ma lakkal leen jën ci jamono bi ñu toll, parce que loolu laa gëm.
Mais actuellement daal suñu juumalee kon pare nga sa diggante.
Waaw, pare naa pour Keneen ak keneen keneen, waaw.
Affaire bi ñàkk la.
Waaw, xam nga li dafa neex, xam nga kii romb na sànni benn message. Kon man tey am na lu may apporter Thiaroye, am na lu ma doon Thiaroye. Tey amul benn mbër bu ma ëpp ginnaaw ci bépp côté, muy supporter ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Amul benn mbër bu ma gën a bëgg entraînement, amul benn mbër bu ma gën a bëgg làmb. Kon li ma saa su ne dafa am foo xam ne tollee combat yi ñu ko war a jox bëri nañ nangu bëri. Wuli 2 muy keneen keneen, Wuli 2 amul keneen mën jël ku ma gën, parce que ku bëre 19 combat moom mi ngi def 19 fois. Non, mënul ñàkk combat boobu, mënul ñàkk ak moom sax ak Alioune Seye 2 mi, parce que ñàkk di nga ko jël ci coow naan yàq mën, waaye boo jàpp Non, verdict ba la ñuy xaar.
Mais d'abord daa war a leer sax nag.
Déggoo li ma la wax ni fan yi moom xam na, man xam naa dama koy wax. Fan yi am na promoteur bu ko seet.
Mais temps yi boo jëloon sax pour benn kii quoi, benn genre tournoi.
Woo nañu pour benn combat bu ñu waroon bëree maag Alioune Seye. Ñu may dégg xam na ni moom moo dellu avance. Kon combat bi signature bi mercredi bi passé la waroon doon. Moom ba mu may jël dama xeeboon. Ba mu dugg si xam ne ñàkk jëriñ mbégte musiba la.
Naka yomb.
Ok.
Naka day delloo avance quoi.
Waaye heure bi mooy loolu parce que Non, waxal ak moom parce que du ma koy soxla waaye daa am ñu bàyyi arène nationale.
Diaz xam nga la.
Verdict boobu fu mu moom béy gee duubalee kii la amoon.
Faa mu leer.
Gis nga gar Zos ak kii Lac Guiers 2 fii lañ am combat.
Lac Rose.
Waaw, sottiwul ñu ko tëggat beneen promoteur ko tëggat Garga Mbossé bi ñuy toj bopp bi man bëgg naa ci ak Général Fass. Pourtant yàq waaye nañu joxante cër te bëre làmb ji neex. Li ñu war a dekki làmb ji, làmb dafa esa bi dafa war a dekki neex, parce que boo xoolee xale yi nga gis ñëpp ñu dañuy màgg ñëpp a pare.
Léegi nag fi may jeexal ak yow, maanaam écurie ndax wét ngeen ko wéetoo?
Non, li may wax sama entraîneur saa su ne li may wax non wét ñun ñi fi nekk nii ñoo fi mus a nekk, wax dëgg yàlla, te ñoo fi mus a ànd ma daal ku ne. Sama entraîneur nee na ma su ñetti baax ñëwul mu ànd ak ñoom liggéey champion lay doon. Man philosophe boobu laa am, loolu laa gëm. Teer ni bu nekkoon yow sama entraîneur, yow bu keneen ñëw sama yoon nekk ci, waaye boo mënee rey fu mu am doole rey ma, parce que rus naa signé stade ñu ne kii ana ay mbokk wala kii ñoo entraîné wu. Moo tax Thiès saa mu ñëw rek loxo dar gémmiñ, billaahi wallaahi. Loolu nag lu indi mooy liggéey gëm sérieux comme ñu fekkee dañoo bëggante ñun ñii ñëpp nga gis ñooy ànd matinal, ñu ñooy nekkaat na ataay, ñoo bokk benn koñ sorante.
Kon kontaan naa ci yow.
Waaw, maa la gën a kontaan.
Waaw, mais message bi lancé ko
Waaw, li may lancé mooy tey di ñaanal CNG bu bees aussi mu teew ci biir lamb ji, muy Bira Sène, ko ñaanal yan bi oyof ci moom lool. Waaw, parce que li mu commencé nii yàlla na yan bi oyof ci kawam, parce que loolu bëgg nañ ko lool, parce que li tax mooy dama gis mbër yoo xam ne dañuy xaar pour am combat pour renouveler seen licence, parce que amuñu ku leen jàppale. Balaa ñuy renouveler, balaa ñu am combat bay renouveler, fekk na tëj nañu affaire bi muy bëri ana balaa xale yi yaakaar nañu. Kon tey bu demee ba yombal ko nit ñi, tey yombal mbër yi, yombal promoteur yi, ubbil leen buntu, yombal tamit ménagères yi, loolu alhamdulilah sant ak équipe mu nekk, parce que jël na ci ménagères yi, jël nañ ci mbër écurie yi, jël nañ ci entraîneurs yi, jël nañ ci waa groupe. Ok, kon loolu lépp ñoom mënuñ kaas, ku nekk mën nga kaasal sa bopp ci lépp. Kon lii nañ jàpp loolu dóor suñu borom jàppale ñu yéen bi oyof ñun loolu ba lamb yi gën a ala daw. Sponsor yi ñuy wax, ñun ñooy suñu sponsor, ñun ñooy sponsor suñu bopp, parce que ñun ñooy defaraat argument lamb te war a bëri te bëri combat yi xam ne maanaam Sponsor dinañ ko soxla, nitu làmb yi dañ ko soxla, bu waa ku nekk dina ñëw teew. Waaye nag maa ngi sant sama staff bu baax a baax, muy Bassirou Koyaté, waaw, ak Aliou Fall, mooy sama papa la, parce que su may wax ci moom day xaw a doy waar trop, parce que moo ñu gën a bëgg ñu nekk, parce que dafa bàyyi lépp ñu loolu. Sant maa ngi sant sama waa koñ, waa sant Daara, sant képp ku xam ci topp ci ginnaaw Modou Baye Fall ndeysaan, xam nga moom mooy borom automobile ah.
Automobile publicité.
Waaw, yaa Couture moom amuñu fayam. Gis nga ko nii moom 24 heures 24 ñu suñu bu nekk écurie jëm ci kanam. Ñaar sama boy mu nekk Yàlla defal leen jàmm, ñu bëgg seen làmb suñu borom doole ñu bu baax baax, Yàlla may leen ndam. Waaw, di santaan nag ñoom sang Ali Koura ah ko leen ñëwee. Sant naa ñëpp daal, sant naa Mbaye Ndiaye yara yara, sant naa gars yëpp, dama ko sant naa ñëpp, bàyyi ma kenn. Billaahi wallaahi, di kontaan ak sama xol seet na trop. Jërëjëf.
Amal jàmm ah. Ci kon balaa ma koy tëj Cheikh, damay ñëw ci coach bi am Aliou Fall ci kàddu yu ndaw rek daa ñu tàggatoo. Dégg nga ñax kàddu yu ndaw écurie bi tamit ajoon nañu léegi suñu génn les CNG maanaam képp koo xam ne léegi yéen seen taxawaay ci écurie bi ak tamit coono bi ñu diggante Alioune Seye.
Waaw, di leen sant, di leen dalal ci seen teewaay bi, ndax mbër dañuy soxla mel ni yéen ñëw dégg micro su seen kàddu mënoon.
Ñu ngi téye nii amul.
Comme ni ko waxee rek ci écurie bi, damay jaajëfal waa écurie bi bu baax a baax, ndax écurie bi ñu ngay gis ni mu ñëw nii ndaw na ci bët, rëy na ci biir, ndax écurie boo xam ne buñ ko formé ak léegi léegi ñu war a mat 20 at.
Buñ ko woon maag yow baax.
Donc maa ngi jaajëfal seen teewaay ak fonk bi ñu fonk mbir mi. Comme ni nga ko waxee ci wàllu aj bi ñu aj suñu mbër ak waa écurie bi. Waaw, aj bi teggi nañ ko, jeex na bañ teggi ko, teggi ñax jëriñ si boppam, teggi écurie bi yëpp. Ñu sant Yàlla bu baax, ñu wax ne ñu sant Yàlla bu baax, dëgg Yàlla, ndax bu ñu sañoon dañu aj. Kon donc bu ñu ajee ba aji ñu ngi sant Yàlla bu baax, di préparé waat suñu saison bi nga xam ne moom lañ dëgmal nii, di si ñaan Yàlla suñu borom mu ñu ci gën a kawe suñu njort, ñu ci am yaakaar, ndax lépp loo xam ne ñu ngi ko doon def pour am ci ay ndam, ñu ngi koy gën a doublé. Ndax boo gisee mbër yi ak ni ñu mel, nga xam ne tooguñu di nelaw, toogu ñaan dañoo xaar ba saison bi tijji, chaque jour ñu ñëw def ñu ci wàllu entraînement. Waaw, kon ñu ngi sant bu baax baax.
Léegi nag fi ñu ko jeexee looy laal waat message si diggante Alioune Seye numéro 2 sa mbër.
Waaw, li ma ci lancé waat mooy di leen masawu coono, di ko wax sama mbër ñàkk, di wax Alioune Seye numéro 2, ñëpp samay nawle lañu, samay Alioune Seye xam naa ne sama morom la, ñàkk sama rakk la, ñëpp maa ngi leen di masawu coono, ndax làmb dafa métti. Làmb boo ci nekkee ndaw nga xam ne di entraîné suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, ñu ne làmb di demee nii, kon yaakaar naa lu métti la, day jaadu ñu jaajëfal leen, masawu leen, ndax ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk ñoom ñaar bëggul woon làmb ji demee nii. Mais nag jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Yàlla moo ne woon bis bi nii lay demee. Donc du ma ci balaame ñàkk jariñu, du ma ci balaame Alioune Seye numéro 2, nga xam ne xëy na fee bi am, Yàlla moo ne woon lii ala kulli alfa moom làmb ji mënu woon a ak donc daal noonu la ko Yàlla bëggee. Li ma ciy wax rek mooy Khadim Samb suñu papa la, donc def na ci làmb loo xam ne yaakaar naa dara dootu ko mën a yàq. Kon donc dañ koy wax rek ne mbëri ay doomam lañu, te mbir nit soo ko jëlee pour ngeen seq liggéey, ñu ngeen liggéey, nga dem ba liggéey bi am tolof tolof, day jaar yow mi bàyyi nga ëpp xel, gën a yaatu, woo say doom, defal leen ne ah doom kat nii mu demee nii kat gën a lu ñu, waaye bu ëllëgee bu mu demee nii. Donc bu doon leçon de morale la sax, woo ay doomam, ay doomam lañ, jox leen ay leçon de morale, xam leen àdduna nan la ak naka la. Man foofu laa doon xaar sama papa, waaye nag or que loolu amul, mais nag duñ ko ci mere, duñ ko ci blâmer. Donc loolu xëy na ay raison la, li tax mu wax ni moom moo ko xam, waaye suñu papa la, suñu papa la sa doon ci àdduna. Waaw, loolu papa.
Donc CNG jox na ko reliquat mbër yi, ndax mu tey ko moom moo ko xam, waaye jàppoon naa ne rek sanction bi bu demee ba jeex, reliquat yi mbër yi moom mu jox leen ko daal, mu ko gën a rafet. Même bu dul sax jox leen ko sax, dàmp leen ko, xam ne mbëri sonn na, ay doomam la daal. Loolu laa ko doon wax daal, suñu papa la, moom lay mos a doon.
Kontaan naa ci muy lu am solo. Kon Cheikhou, am nañu mbégte ak kontaan bu baax a baax tey teew fi nga xam te mooy écurie Thiaroye, seet ndaanaan boo xam ne ci biir làmb ñu ko jaral. Comme ni ma ko waxee sànq rek, liggéey na am solo ci biir làmb. Kon nag am nañ mbégte ak kontaan. Gis nga moom ak booy yi fi nekk yëpp, liggéey bi ñu liggéey ñoom ambulant gars yi fi nekk yëpp, gis nañ ne ku ci nekk daal yaa ngi wan ni te dootu nelaw, te am nga loo bëgg ci làmb tamit, yaa ngi koy yóbbu pour jëm ko jot. Kon ñu ngi am mbégte ak kontaan si ñoom ak si waa écurie bi yëpp, di leen jox rendez-vous.
Waaw, dañoo xaw a fàtte coach Ron. Mu ngi nii, moom mooy wàllu boxe bi. Moom wax dëgg Yàlla, moom mu ngi jàpp ci bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, te ku bëgg la aussi. Heure bu jotee saa su ne day bàyyi lépp mu ñëw. Mooy li ma la wax, Thiaroye mbooloo yaatu na yaatu boo xam ne lépp mbégte la. Te moo tax ñu si kontaan parce que tey ñu di gën a xam Thiaroye ñooy ñan, ñu gën a xam ci Thiaroye ci yenn loxo la Thiaroye nekk. Kontaan naa ci loolu.
Jaajëf. Aca kon course ci booy bi ñoo koy préparé ko wala.
Fall. Waaw, waaw, moom ñu koy préparé, ñu koy préparé bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ne xeex moom, waaw, lépp daajal nañ lépp, waaye maanaam waaw, léegi ñu plafonné, waaw, ñu topp ci moom yëpp, waaw, ñoom nangu lañ, am nañ discipline, waaw, te tamit am nañ yar teg. Moo tax waaw damay sawar chaque jour pour ñëw si yaakaar naa bu baax la. Waaw, ñu topp ci ginnaaw yëpp, ñoom Alpha, ñoom Ba, ñoom Béar, ñoom tamit ñoom Boy Niang, ñoom Pape Bawal, ñoom Maal, ñoom ñëpp bàyyi ma kenn. Ñoom ñëpp ay xale yu yar lañu te sawar nañu te lu ñu def bëgg ñu ñaan Yàlla ñu jàll bu baax lay am combat.